Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Alhamdulillahi alladi a'taani hada shahru almuazzam, ay shahru almawlidi nabi اللطيف الرؤوف المنان، ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير. صلواته وسلامه على أصل الأصول، فأصل جميع الكون حقا محمدا، أبو الكون كله قديما محمدا، أبو الأنبياء والرسل حقا محمدا، قطام جميع الأنبياء محمدا، مولانا وحبيبنا وسيدنا وشفيعنا إن شاء الله سيد الوجود صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokku jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ngi delluwaat di santaat sunu borom subhaanahu wa taala, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ndokkeel leen, ziyaar leen, balu leen xaq, baal leen ko, ñaan sunu borom mi am jàmm am yërmande, yal na Yàlla bokk na ko defal. Ziyaar yeeg nuyoo yi jiital ci kilifa diine yi, ñaan sunu borom yal na Yàlla dëgëral leen, waaye ñaanal waajur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote ñoom it, yal na Yàlla bàyyil nu leen fi yàgg fi lool. Jagleel nuyoo ak ziyaara ak i ñaan mu jëm ci directeur Haj Makhtar Sylla, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla taxawu ko ci biir ak ci biti bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñaanal mboolem personnel bi ne ci ginnaawam yépp, ànd ak moom taxawu ko ci liggéey bi. Su ma tuddee soxna Ayda mu yóbbaale ñépp géew. Mbokk yi, del seeti ci seen émission Jilsatu Nabi, ginnaaw bi leen ndokkelee ci màggal gu tedd gi nga xam ni moom la nu weesu, macha allahu rabbi, ñaan coono yépp yal na doon ay yiw, ñaan mag ña yal na nu kontaan. Ndokkelaat leen bu baax ci weer wi, ñaan rek la weer wa ëmb ci yiw, ëmb ko ci teraanga, ëmb ko ci barke, yal na nu ko Yàlla bokk defal. Waaye mbokk yi, mel na ni dañuy génn ci weer wi tudd safar rek, bu nu koy jeexal rek tàbbi ci weer wu ñu tuddee gàmm. Ay mbokk yi, balaa boobu ma bokk jaal sénégalais yépp, tabarfakalla, boroom xam-xam bu màgg boobu, nit ku baax kooku, nit koo xamante ni ñépp xamoon nañ ko ci fatwa te muy ubbee xam-xamam jox ko jaami Yàlla yi, al ustaaz alxaaji imam Moustapha Guèye. Ñu ñaan sunu boroom, allahuma ixfir lahu warhamhu, bokk ci jaar rek mboolem tabarfakalla kilifa yi, waaye nag jaale ko boroom xam-xam yi, waaye jaale ko mboolem ku ko doon bége. Ah, la Seyduna Muhammad waxoon rek, mawtul aalimi mawtul aalami, ñaari baat la nag, mawtul aalimi mawtul aalami. Na boroom xam-xam su deewee, peuple am ñu bari mën nañoo dee. Ah, Moussa am na koo xam ne fatwa Moustapha Guèye rek ko daan defar. Kon su Moustapha ne watul ci pénc mi, mën na am lu mu yàq ci kooku de. Moo tax Seyduna Muhammad daan wax naan deewu boroom xam-xam deewu ñëmu dëkkal la. Ah, su deewee rek ñëmu dëkkal dee nañu. Te nag mbokk yi, boroom xam-xam a génn tey ci réew mi.
Mbokk yi, borom xam-xam bu mag tabarfakallaa moo bàyyi ko tey ci àdduna. Ñaan sunu boroom la mu daan liggéey, daan ko orienté jaam ñi, daan ko fàttalee ci xam-xam, waaye daan ci dimbali nit ñi ci seeni question, mu leen koy réponse, ñu koy xam ci seen diine. Maa ngi ñaan sama boroom yal na ko fekk ca bàmmeelam. Ah, nitu Yàlla ba de, waxkat ba def na al mawtu laa yadurru man saada, bal huwa raxatan liman rachada. Nee na dee de lorul ku baax, dee ku baax du la lor. Nee na noflaay la ci moom. Baay Moustapha, yàlla na dee doon noflaayam bi jaahi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, turandoom wa. Mbokk yi, loolu mënuñu ko woon a bañ a wax, jaale ko mboolem koo xam ne borom xam-xam nga, waaye jaale ko mboolem koo xamante ni bëggoon nga diine, parce que ku bëggoon diine rek bëgg nga Baay Moustapha, parce que moom lépp ñëpp xam nañu ko, fatwaam yépp Pape Moustapha ci diine rek la ko def. Kon nag yal na ko diine wallu, yal na ko sunu borom wallu, yal na ko Sayyiduna Muhammad wallu, yal na ko mag ñu baax ñu wallu. Mbokk yi, bu ko defee rek, ni ma ko waxee, tàbbi nañu ginnaaw bi ñu bàyyi ko ci màggal gi. Am na leneen lu ñu dëkkmal, ni ngeen ko miinee, dañ cay génn rek tàbbi ci weeru gàmmu. Mbokk yi, ñu ngi noonu tabarfakallaa di waajal séentu weer wa. Bu nu ko séentoo, bu nu ko gisee rek, mbokk yi, tàbbi nañu ci weer wi. Suñ ca tàbbee rek, mbokk yi, am na lu nu war, te mooy nag ñun ñëpp ñu janoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne naa profito ci nii ñuy waajee séentu weer wi, ma waxtaane waajtaayu gàmmu, waaye ma gën ko orienté ci nan la ñuy def ba bu yonent bi ñëwee ñu mën na dàkk jàkkaarloog moom. Kan moo ñu ko jàngal? Damay ànd ñun ñëpp jëm ci benn téere bu ñu siiwee, boo xamante ni bu weeru gàmmu daboo rek dal di tàbbi rek, gis nañu xadara maam Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu taala anhu, téere boobu la ñuy yor. Ki ko bind mu ngi tudd Muhammad, dëkk ci dëkk bu ñuy wax al Bushiri, ñu tuddee ko Muhammadul Bushiri. Moo bind téere boobu ñu tuddee Burdatul Madih. Nga xam ni ñu miin tabarfakallaa weeru gàmm su jub see ñuy bàyyi xel télévision yi, daañu gis ñépp àndandoo di mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihimi. Moussa, loolu Cheikhul Xaaji Malik bind ko, donte nag Tiwaawoon la siiwee. Ki ko bind naar la, nitu Yàlla la, dëkkul Sénégal. Waaye dama bëgg a jàngale ñàngale moo xam ni téeréem bii moo ma ci doy, te mooy nan la ñuy def pour janoog Seyduna Muhammad ci weeram wi. Mbokk yi, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni: man ra'aani walaw fi manaamin fa ka annama ra'aani yaqdatan. Ndax asheytaanu laa yatamassalu bii. Yonent bi wax na ko ci xadis, nee na ku ma gis donte ci ay nelaw, Moussa xoola, donte gént la, waxuma di dox ci mbedd mi jékki-jékki Moustapha ne rand sa kanam de, waxuma boobu de, boobu sax rëy na, waaye daf ne ku ma gis donte ci ay nelaw la, ñu naa mu ne yëgal ni garantil naa la ni bu ñu dekkee danga ma teg bët. Allahu akbar. Te nag Moussa, ku gis yonent bi yowmal qiyaam, waxal gaa yi jëm safara olavar, ne leen man du ma dem safara, wax leen olavar, ne leen bare naa ci safara. Maa la ko wax nag. Waaw, waaw, billahi wallahi. Moussa, Moustapha fi muy toog bu ñu dekkee, ku Yàlla dimbali ba orienté la, ba malaaka yi rëgët la nga jëm foofu, fekk ko ci loos ba mu toog, nga toog a doog moom, defal nii gaa yi olavar, maa ngi jëm aljana. Rasulullah, ku toog ak moom dem aljana. Waaw, ku toog ak moom dem aljana. Rasulullah moomu nag moo ne ku Yàlla dimbali ba nga gis ma, donte ci ay gént la, dëgg ma gis bu ñu dekkee. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ku ma gis rek xamal ni mën nga gis, parce que seytaane Laa yatamassalu bii seytaane munumaa nuru man. Waaw, seytaane du ma nuru. Waaw, moo tax Moussa nu nit gisee yonent bi rek na xam ne yonent bi la. Waaw, mën na la dikkee melokaanu sa sëriñ ne la man la Muhammad, mën na la dikkee melokaanu sa baay ne la man la yonent bi, mën na la dikkee melokaanu benn xale boo xamoon ci koñ bi man la yonent bi. Xoolal ku mu la dikkee ne la yonent bi la ci ay gént rek, Sayyiduna Muhammad la. Xamul tax laa yatamassalu seytaanu bii la yonent bi wax. Nee na seytaane mënumaa melo, moo tax kon mënumaa génn ci beneen jëmm. Jëmm ji ma la génnee yëgal ni moom la, ak noo ko gisee Sayyiduna Muhammad nga gis. Ah, kon Moussa, sunu yitte ci weer wi ñu jëm lan la war a doon? Mooy fexe ba màndi, ba fexe ba ci biir weer wi, sagam weeram la woo xam ni ñëpp d'accord nañ ni weeram la boo xamante ni kenn ku ne ci ñun yaa ngi daw di ko ci dabu. War naa jàkkaarloog moom. Mbokk yi, ma ne naa profité ñu waxtaane Muhammadul Bushiri yu bi mu bëggee gis Rasulullahi, rido yu ko gàllankooroon ba mënu ko teg bët. Ma bëgg ñu puus rido yooyu ñu nit comme ni ko Bushiri yu puusee. Ñu ngi waajal burdu bi, ñëpp danañ dégg téere bi comme ni ko Bushiri yu puusee ci téereem bi mu tuddee Burdatul Madih, nga xam ni moom ngi di dégg ñuy mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Ñetti rido yu Bushiri yu puus pour gis Moustapha, ku ko puus gis ko. Moussa, dama bëgg ñun ñëpp mboolem ñiy bégg jël sirtu nabi, dama bëgg ñu ànd maag yéen puus rido yi. Bu nu ko puusee rek ci émission yi ñuy nekk, émission yi ñu ne fen yi, buñ ko puusee rek insha allahu rabbi, balaa gàmmu gee jot Yàlla mën nañoo xettali ñu bokk ci ñuy teg bët Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Busiri moomu feebar bu doy waar da ko daboon. Busiri yu jéem na faju fu ne, mais feebar bi ne ci moom mënul dëñ. Donte werante bi bari na ci façon feebar ba, am na ñu ne dafa paralysé woon. Feebaram bi daal dem na ba andil ko jafeñ-jafeñ ci dundam. Busiri yu du téere bii la njëkk a bind ñu tuddee burdu, déedéet, fekk na wayoon na yonent bi ay wayu yàgg. Waaye daal ci feebar bi mel ni dañ ko ne sa feebar bi daal Busiri yu ku koy faj mooy sa waaji, fexeel mu ñëw janool ak moom, moom dong mën a régler problème bi. Mu ne kan? Ñu ne ko Seyduna Muhammad. Moussa, Buseyru dem làqatu. Bi mu làqoon ak mel ni dañ ko ne ñetti rido moo la gàllankoor sa digganteeg Rasulullah. Da ngay puus rido jàll, puusaat beneen rido jàll, puusaat beneen rido jonoog Seyduna Muhammad. Mbokk yi, rido yooyu mag yéen moom la ñuy puus. Busiri yu ban rido lañ ko njëkk a puusloo? Moussa, rido bi ñu njëkk a puusloo Busiri yu moom la ñuy waxtaane. Ku dem nag ci téereem boobu ma tuddee, ma wax léegi, mu tudd Burdatul Madih, da nga gis na buntu ya tegaloowee. Première buntu mooy rido bi mu njëkk a puus. Deuxième bunt mooy deuxième rideau bi mu puus. Troisième bunt bi, boo puusee rideau boobu, ca la janoog Seyduna Muhammad mu régler problème am. Moussa, ku yebu ci ñun jéem a jaayante ba puus rideau may bëgg a waxtaane pour nga daw janoog Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, weer wu tedd ngi nii ñu jum. Mbokk yi, weer wu màgg ngi nii ñuy séentu. Mbokk yi, weer wi nga xamante nii moo tax sax laylatul xadri am dayo yi mu am, guddi gaa ngi noonu ci biir weer woowu. Mbokk yi, muy mawlidu nabi, di guddi gi Moustapha gane àdduna. Yaa laylatan laylatal qadri alladi sharufat. Waaw, Cheikhul Xaaji Maalik noonu la ko wayee. Am na ci benn xasidaam ca lay wax ni woo naa guddi gi nga xam ni sax moo valoriser guddi laylatul xadri. Moussa, gis ngeen guddi laylatul xadri ni mu amee valeur, nga xam ne dañu naan xayrun min alfi shahrin.
Benn guddi gu gën junniy weer. Guddi googu nag dayo yooyu mu am ki ko may guddee ma ngi nii ñuy jub. Waaye mbokk yi, guddi googu mbaa weer wii ñuy jub, kenn ku ne war nga jaayante ba yàgg yonent bi. Su ngeen laalewul ak loxoog loxo, mënoo leen a janoo ci jëmm ak jëmm, waaye war nga fexe wala fii xiyaalin, donte ci ay janeer sax, ma janeer jëmmi Seyduna Muhammad. Yal na Yàlla dimbalee ñu ko. Man ak yéen daañu puus rideau yi, waaye waxtu wi damaa dab. Premier rideau bi, incha allahu rabbi, suba lay doon. Mbokk yi, ci laa koy puus, maag yéen ñu ànd rideau par rideau ba dindi ñetti rideau yëpp pour ñu mën a janoog Seyduna Muhammad ci weer wu tedd wu màgg wi ñu jub. Ñaan sunu borom yal na la defal ñu dégg ak topp. Teg foofu baaraam, jox leen rendez-vous suba ñu àndandoo maag yéen puus rideau yi. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Iza aradtum salamata al ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatul umami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.